Mag Amadou Mansour Faye dafa dem tey aéroport di dem di seeti sama yaay parce que dafa tawat. Ñu débarqué que amul décision de justice. Depuis 9 mois ñoo ngi càmbar ak affaire am. Yàlla suturaal ko, gisuñu ci moom dara, xamuñ ci moom dara. Jaay ko doole, dem di ko defar. Nañ jàpp ñëpp fi. Yàlla rek moo fi nekk. Koo yaakaar, Yàlla la yaakaar.
Dañ ko aaye mu tukki.
Dañ koo aaye mu tukki. Nëbbatuwul, làqatuwul, ragalul. Bu ñu mënee nag, ñun ñu jàpp ñun ñëpp. Y a quelques mois sa yaay lañ jël di ko convoqué gendarmerie. Depuis 9 mois ñoo ngi koy càmbar, di seet, di xool, gisuñu ci moom ñaar dërëm. Jaay ko doole, di ko wàcc, di ko toroxal. Waaye mais yal na yàq naqati suñu borom. Koo yaakaar rek, Yàlla la yaakaar.
Lan lañ ko reproché? Lan moo tax ñu ko
dara reproché wuñ ko dara. Dañ ko jaay doole. Donc reproché wuñ ko dara, lañ ko reproché wu dafa dara. Lii fii rek la am. Ñëw, amul décision de justice, amul dara. Ngay nit toog parce que neex na le ñu ne doo tukki. Doole dong lañ ko jaay, doole, doole, doole dong lañ ko jaay. Defu leen dara. Day il s'oppose, c'est un.